Sëriñ Tuubaa xaadala wala Maxtaar loo mas naa woo Sëriñ Abdourahman Lo ak maam Cheikh Ibra Fall radiallahu taala anuma ba ñu dikk, mu daal di rëdd wërale ni, daa rëdd aw rëdd nii, def lu mel ni nen nii, def ñetti tomb nii, maanaam ci biir. Ni Abdourahman, mu ni ko Mbàkke, mu ni ko yaa ngi nii. Ibra Faal, mu ni ko Mbàkke, mu ni ko yaa ngi nii, manit maa ngi nii. Pey bii ñu bokk nekk nun la fi boole fal, waaye ki ñu fi boole fal dama wax ni maa leen di jottali ci seen payu liggéey, maanaam seen lu ngeen di am ci moom rek ci man lay jaare. Loolu mooy maxnaa bi. Waxtaan woowu wér na. Kon Sëriñ Tuubaa xaadalawoo la Maxtaar loo mooy buntub Yàlla subhaanahu wa taala bi nga xam ni képp ku ci jaarewuli Yàlla du la fay. Lu mel ni sëriñ bi waxoon na ko Sëriñ Malik Basin Si radiallahu taala anhu, wallahu alam.